Ne adaafati keroog ba nabi yendoog moom ba jëkkër ji ñëwee ci timis ne ko moom soo mii fu mu jóge ak gii garab, mu ne ko ñaari gawar yu jaar yu rafet a fi jaar, musuma gis ñaari góor ñu rafet si noonu, ñu ngaa ngay waxtaan fii la ñu aw. Moom day nijaay soow mii moo ko fi def te ci gàtt bii la ko jële, ratt ko sax dafa dugal rek loxoom soow mi fees del. Jëkkër ji ne ko yaa ñàkk fayda, déggu la ñuy wax bu yàgg ba tey ngeen gi mbiree feeñ naag feeñal loxo naka ngoog des fekk xale yi man dem naa ci tàkkusaan ba takka dab ko. Alaaji maa dina kooku doy na waar, waaye am na koo gën a doy waar. Ñu ne ko kan la mu ne saw soraaxa aw jooju placé bal la, bal dina remplacer aal, aal dina remplacer bal. Su dee xarfu xalati laakin dina koy remplacer, mooy toftal wax ci wax te lam ca toftal waru caa tegu njuumte tax. Aw saw soraaxa xaj Maalik nee diire nabi gont bàyyi fa garab ga continué si daji bikrin fanaan xalfaan ngeloof dem ba 11 heures moins quart ci manding moo xam ne bi di ngeen koy romb léeg-léeg yéen ñi dem Madinatul Munawwara ci yoon wu màgget wu jëkk wa, xale yi daf ko teggi fa la ko benn gawar dabe bu ñuy wax Suraaqa ibn Maalik. Fekk biñ toppoo ne bi topp ko topp ko ne c'est fini, raw na dem na. Dañu xam dañu jàng ne ngeen di mbindeef fi lay juddoo, Ahmadu lay tudd ci li Aysa wax Safi, suratu Safi, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi wa azizul hakim. Ya ayyuha allazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Iz qala Musa li qawmihi ya qawmi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma afaqu azagha Allahu qulubuhum wa lawla idh wa iz qala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qala hadha sihrun mubin wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban wa yud'a ila al-islam wa la yahdi qawma zalimin yuriduna an yutfi'u nura Allahi bi afwahihim wa lahu mutimmu nurihi walaw kariha al-kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walaw kariha al-mushrikun. Ya ayyuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Ñu ne xakkañ mu ne tu'minuna billahi wa rasulihi, ñu ne rek mooy wa tujahiduna fi sabilillahi, ñu ne ci lan mu ne bi amwalikum wa anfusikum, ñu ne lu muy jur mu ne salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuna, ñu ne luy buuñaa bu mu ne yaxfir lakum sunubakum, ñu ne rek mu ne wa yudxilkum jannatin, ñu ne la muy mel mu ne tajri min tahtiha al-anhaaru, ñu ne dong mu ne am na ci biir masaakin tayyibatin wa uxraa lam tazura ala bi kulli shay'in. Dina juddu ci Makka, waaye tànk mu ngi ci biir peuple Makka du am doole. Moom buy génn rek dina ñu ko jox loxo, bu ëllëgee ñu toroxal. Bi ñu yëgee nag ne bi def na campagne ba dem fu ñuy wax Aqaba, jamratul Aqaba ak Usta ak jamratul Ula, ci seen ajuk yéefar boobu dañ daan jaayante rek, mu daje fa benn benn yu dëkk Medina dee leen ne yonent la, ñooñu approuvé ko dem seen dëkk waxi ko, daal di ko ne boo génnee am na lu fuñ la fat. Muy yebal saaba yi nii dem ndànk ndànk ba mu des fa moom ak Ababakrin ak Ali ak lenn ci yooyu néew doole yi. Seen dernière réunion samedi la ni tey ñu ngi ko def Daaru Nadwa di 100 personnes, ñett fa wax. Omar ibn As say boobu ma la wax keroog wax na, ak kan Abu Jahl wax na, ak kan Abu Buxtara. Ñett ñee fa ñaan parole, ñetti orateur a wax, Saybat ibn Rabia ak Utbat ibn Rabia ak Abu Buxtara ak Sahal ibn Jandab ak Abu Sufyan ñoo doon mag ña toogoon. Réunion la bu seere. Iblis sax ñëw na ci, soppeeku na nit ñëw ci réunion ba, parce que dernier cartouche la booba, ñu ngi ci dernier cartouche, xam ne bu ne bi génnee tey rek musiba, te kër dëkk bi tout moo fi des, ñu ñëw cercle kër gi. Alquran ne wa is yamkuru bika alladina kafaru la yasbituuk aw li yaqtuluuk aw yuxrijuuk wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayru makirin. Iblis soppi ko góor gu màgget sol mbàjj mu ràpp làqoo ko.
Ñëw ci bunt bi, fekk naa ñu nag luñ ko mos a fexeel rek rëcc na, te wóor na ne dëkk bi moo fi des, te bu demee ci guddi gi musiba dal nu. Kon nag bu kenn ñëw ci réunion bi ku ñu cité wul sa tur. Iblis ñëw ne leen man de dëkkuma fi, naj di laa dëkk, réew la moo xam ne ñu am xel ko dëkk. Dama dégg rek seen réunion, ma yaakaar ne du ma ñàkk pexe mu baax mu ma leen mën a digal. Su ngeen mayee dugal ma dugal, su ngeen ma dugalul tant pis pour yéen. Gardien ba ne ko ma ñëw, daw wax ko président, ne ko góor gu mag a ngi fii di dëkk naj di. Ñu ne ah, waa naj di seen xel rafet na, na rentré, mu dugg toog. Secrétaire bi, président bi, ñaar lañu bokk ndey bay. Saybatu Rabia ak Utbatu Rabia ñoo jur Walid seen doom. Ñu ngi toog, Abu Sufyaan a ngi toog, Ubay bun Xalaf a ngi toog, waa ji wax Salim na Jandab a ngi toog, Abu Buxtara a ngi toog. Ñu ne luy pexe? Parce que waa ji bu génnee samedi la, 100 personnes lañu. Ñu ngi ko defee Daaru Natwata. Daaru Natwata mooy kër gi Xusey jëkk taxaw ci tabax ci Makka. Ci la moo jëkk taxawee. Mujj gi Maawiyatu ko jënd ci Subayru ci 100 000 libidoor. Moo tax ñu di ko wax léegi Daaru Xaysaraan. Dañ ko mujjee boole ci Kaaba gi, léegi kenn mënatu la xam fu mu nekk. Omar ibn Saam moo jëkk a ñaan parole. Man daal sama pexe mooy ñu def ko rek ni sang yi daan def. Ku mës a falu buur, géwél ñaan si la, mbaab jaam mayu la ko, dañ lay xas, dañ lay woy woy xas. Ñoom nag dañu lay rusa rey, waaye dinañu tabax kaso bu amul bunt te kenn du la fa fekk. Ñu dina jël saw ñam ba dee jot ñu suuli la, parce que nañ ku leen rey yàqule. Mu ne nañ def noonu nabi, suñ ko reyee sunu der yàqu. Te buñ sàgganee ba mu génn musiba dal nu. Nañ tabax kus lenge ko mu jaar ca kaw, ñu ne ko fa yóbbee ay añ bu dul mat ak ndox mu dul doy ba mu dee ñu suul ko. Naka wax loolu rek Iblis jóg. Ñu ko yoo toogal, toogal, sa pexe baaxul, toogal, toogal. Xanaa da nga def waa ji am ñu ko bëgg, mooy ami partisan, ngeen dugal ko ci néeg mu jur jàmm, dañuy dal ci seen kaw ngeen xeex, ñu màbb néeg bi génne ko, loolu du pexe ah. Mu toog. Koy jël parole, Abu Buxtara yëkkati loxoom. Ñoo ko waxal. Mu ne dañuy wut giléem, giléem goo xam ne kenn tàggatu ko. Giléem mën naa muñ xiif, dina am 40 guddi yu mu dul naan, te it mën naa wëttal boppam, ndax bu suufee mën naa for, bu kawee mën naa yéeg. Ñu yeew dënnëb na beeg dënnam giléem ga, yeew ndiggal na beeg ndiggal giléem ga, langal tànk yi yeew ko, takk bëti giléem gi, dem ak moom ba àllub kaañ, ñu takkal koy jool yu yuuxu ko, wëcc ko mu dem. Fu mu fenq rek mu baax. Iblis na lee, yow yaa gën a dof ci àddina. Ma ne li ma naqaree di ngeen sàggat ba waa jëri ci rek. Muhammad mi ni kanamam gi rafete, ni làmmiñ wi ñaxe ak ni mu neexe, ngeen def ko jigéen jooju mu génn dajeeg nit wax lu tax mu yeewi ko, mu ànd ak ay xare dal ci seen kaw, musiba dal leen, loolu du pexe. Toogal yow. Abu Buxtara toog, Abu Jéemi sa di yëkkati loxo. Man daal sama gis-gis mooy dëkk bi juróom benn pénc la. Pénc mu ne nañ fa laaj ñaari xale yu góor yi fa mën. Ñu ñëw ñuy 12. Ñu yeew na bi, ñu tiimandoo ko. Daa seen jaasi, ñu wax benn, ñaar, ñett, jaasi yi dalandoo. Loo ci jublu? Ay bokkam di wax péncam sàngama ko rey. Te mënuloo xeex ak juróom benn pénc yi. Suñu ñeññee ba laaj dommage intérêt, duñu sonn, ku ne tuuti lay cotiser. Iblis ne ko yàlla na ko gudd fan. Foo dëkk doom, yaa rafet xel. Pexe mi lool la, pexe mi lool la, pexe mi lool la. Adame, adame. Iblis ne maa koy garde te duma nelaw. Ñu dangay dem. Tuuti Jibril ba asamaan juróom ñaar. Jat wu rëy wu ñuy wax Yaasin. Ne ko bàcc ko gardien bi. Mu ne Yaasin wal Qur'aan al-hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqim tanziilul aziizil rahiim litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun laqad haqqa al-qawlu alaa aktharihim fahum laa yu'minuun innaa ja'alnaa fii a'naaqihim aghlaalan fahiya ilal azqaani fahum muqmahuun. Ba mu ne muqmahuun la Iblis xëroon. Ne bi boot loxoom génn tiim leen. Ne diw ndekki ci ñi may complot la, ñu ngi nelaw de. Diw ndekki ci ñi may complot la. Léegi diw ni ma demee moom ndekki lii dina ci bokk ba ñu daj. Mu tibb tuuti suuf dànd leen, ne leen saatil wujuuh. Te réy na ñu ko pepp suuf dal ba war nga dee. Dal di toj. Ñu continuer nelaw ba biddanti. Jant baa leen yee.
Am ko ñëw ne mooy yéen lu ngeen di def fii, ñu ne ko borom kër gi la ñuy tëru. Mooy leen dem na ca fajar, lamb leen seen lex, ku ne lamb fekk suuf. Te meet na leen. Bi wala nam si daaj naa ne meet na leen, meet bu tax ñu yéex koo dabu ji. Xam nga Rasul la mu def? Daf na Aliou kay tëdd ci sama néeg, parce que gaa yaa ngi yërlu ci nañ koy wax. Waaw, bën bën yooyu ne ko tëddal ci sama lal, jëlal position bi may tëdde, lal sa loxo ndeyjoor, sangoo sama mbàjjit bu dara feeñ, dinañu defe ne maa fi ne. Téere yi ne nañ Aliou ñeneen 100 personne, 100 nit ku ñu wër armée, borom rocceeku ne fanaan fi nga d'accord. Am na sax ñuy dabaatal Aliou ne li tax mu d'accord na bee ko ne dara du la jot. Dëgg la, teg na ci ne ko dara du la jot, waaye dara du la jot bi mu laata jib fekk na ne bi Aliou nangu bu yàgg. Wa mina naasi man ishtara nafsahu ibtiqaa mardatillahi wallahu raufun bil ibad. Yàlla tagg na ko ne na am na ci nit ñu gëm Yàlla ñu antana jaay seen ruu jëndale ko seen bopp. Xam nga la sunu borom def keroog? Dafa oo malaaka yi ni Jibril, yéen a doon ayibal nit ñi, yéen a gën nit. Yow Jibril, dama doon bëgg a rey Mikaayil, yow nag da nga dund lu yàgg, dama bëggoon nga faf saw fan. Alors que Mikaayil ma faf la rey te Mikaayil toog, Jibril gàntu. Mu wax ko Mikaayil, Mikaayil gàntu. Mooy na xamu fu ngeen jaar bëggam nit, na ŋaayat asamaani juróom-ñaar, na tareet toiture Rasul lay, na ñorut mbàjj ma, mooy am seetaan kay tëdd. Ali ibn Abi Talib di nit, du malaaka, gisul àjjana, gisul safara, gisul sumay péey, antana jaay ruuxam gi jënde ko magam, dox leen wattu ko, bu ko weñ dalee rek dinaa far seen tur. Xam nga fu Jibril fanaan? Ci bopp Aliyu. Mikaayil fanaan ci tànk yi, ñu yor éventail yi wurus di ko upp naan ko baaxal lakk, baaxal lakk, laqad boo yàllaaw bikal malaayika. Est-ce que Yàlla ngi tiitaroo malaaka yi ci si yëfi tey jii? Waaw, ak fu tafsir. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Dama ne afaman kaana mu'minan ngeen ne kaman kaana fasiqan. Déedéet, laa yastawuuna. Ali ibn Abi Talib, Seydi Hadj Malick ne na maa ngi ñeenteele sama tagg wi ku ma premier le Moustapha. Kan laa defoon deuxième? Ababacar. Kan laa defoon troisième? Sidina Ousmane Omar. Léegi nag maa ngi suubu ci quatrième. Maa ngi ñeenteele, maa ngi ñeenteele bibna ami.
Ngi quatrième sama woy yi bi ibnil ammi. Te ka nga xam ne doom baay la ci ki ma doon woy. Kan la woon? Mooy nabiyina rasulillahi. Moo kookoy kan? Dama ne kookoy kan? Waaw kay, waaw kay, ak kan? Ak kan? Saka Ali ibn Abi Talib yuufuuna bi nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuuna at-ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Innamaa nut'imukum liwajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wa laa shukuuran. Innaa naxaafu min rabbinaa yawman abuusan qamtariiraa. Fa aqiimu llaaha wa zaalika yawma wa laaqahum nadratan wa suruuran wa yajzihim bimaa ja'alu wa sabru jannatin wa hariiran muttaki'iina fiihaa alal araa'iki laa yarawna fiihaa shamsan wa laa zamhariiraa. Doom bi mu njëkk a am, un la ko tudde, mooy Alxasanu. Rakka di ñëw doon góor, mu tudde ko deux, mooy Huseynu. Alxasanatu mooy un ci yiw. Huseynu mooy deux ci yiw. Ñaari xale la yoo xam ne Alxuraan tudd na leen. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaani. Alxuraan ne ñaari xale la yoo xam ne kee nga génne woon ca góor gu ñuy wax Abdul Muttalib, kii génn ci góor gu ñuy wax Xaasim. Ñuy dox di dox di dox di ñaari leer ba kii ne tël ci Abdu Manaaf, kii ne tël ci Abdoulaye. Abdu Manaaf ki ci génne mooy Ali ibn Abi Talib, Abdoulaye ki ci génne mooy Rasulullah. Ñu composé nag ci Fatimatu, génne ci Asan ak Useynu. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan yuxriju minhumaa lu'lu'un wal marjaan. Mooy Nabi daan na wax ne ñaari xale yi ñooy président yi jeunesse yi àjjana. Xaaj maa leen lahuma, ñaari xale yooyu seyda ñooy ñaari sang zubbaani sanam ya fi jannatil ula ca àjjana Yàlla ya. Alaaji maan la sasuma ko kat kasaaka nii ma ko waxe kaana la nekkoon yaqulu di waxe noonu rahma ar rasulu njool mag. Jóge nañu école ñoom ñaar di werante, ku ne naan sa morom maa la gën a rafet mbind. Asan ne Ousseynou maa la dàq écriture, Ousseynou ko maa la gën a rafet le. Ñu dem ci seen papa ne ko dañuy werante ku gën a rafet mbind, papa attenu. Maa ko ñeme ñu ma leen a atte. Seen maam ne na Yàlla ne na ku ci merloo kenn dem safara, dem leen ci seen maam. Ñu dem ci Rasulullah ne ko atte nu, mu ñoo ko ñeme ñu ma leen a atte. Sunu borom na ne ku leen merloo dem safara. Xanaa man laaj Jibril alayhi salaatu wassalaam. Jibril leen Yàlla tere ma atte leen te dégg li yonent bi wax. Am nañu supérieur Asraayil la ma laaji ko te ñëw. Asraayil ne duma leen atte, dem leen ci sunu borom ma laaji ko ba xam. Waaw, yëf yaa ngi sori de. Ñaari écriture yi elew ñu di ko werante ba dem ci Rabbul Arsh. Sunu borom na leen su ngeen demee, bu ngeen bëggee xam ku ci gën a rafet mbind, nañu teg ñaari mbind yi ci table. Jibril, demal yow ca aras nga dagg fa benn pom ca àjjana. Soo ñëwee ba tiim taabal ji mbind yi nekk, sànnil pom bi. Jazakallahu xayran. Pom bi bind wu mu dal kooko dàqale. Ñu def concours, ñëpp a daje, ñu lal taabal ji teg mbind yi. Jazakallahu xayran. Yàlla leen Yàlla wutal lu gën li ngeen joxe bi jaay Rasulullah.
Pom ñëw ba tiim taaba gis na yaraax pom ba. Pom ba ne dareet ba jub mbind ma la kàcc xar def ñaari pom, pom bu ne dal ci benn bind. Waaw waaw, tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'. Songoo nañu di bëre, Asan ak Useynu di bëre. Seen maam muy ak yónnent saa ngi toog naan Asan jàppal tànk bi. Asan njuuy ko, Asan ñett ko. Ba Fatimatu seen yaay ñeeñ ñi ne moo bàyyi ñaari xale dina songoo ngay diggal ki ëpp doole bàyyi ki ndawe. Nabi ne ko na may def, ñu ngi songoo, Jibril naan Ousseynou jàppal tànk bi, may itam ma ne Ousseynou jàppal tànk bi. Xam nga combat bu Nabi toog ak Ababacar di supporter yi ute naa combat Double Less Sakho. Jàppal tànk bi la Jibril wax, kon ma ne Ousseynou njëkk ko ma ne ca. Moo tax yonent bi daan na wax ne mos naa fab Asan teg fii, fab Ousseynou teg fii, romb ay mag, mag ñi jëw leen ne ak a baax mbagg yi ñu dëju ñaari xale yi, ak a baax poqataan mu leen bokk ñaari xale yi. Ne bi dégg ci ne gees ne ak a baax xale yi ci toog it, ak a baax xale yi ñu bokk. Dañu feebar nag, feebar bu metti. Aliou xool leen ne sama ñaari doom yi de, bu leen Yàlla wér loo, dinaa oor 3 fan sante ko Yàlla. Fatimatu jabar ji ne ko man de nijaay, kon ma oor 3 fan dimbalee la ko. Asan yëkkati boppam ne yaay, dinaa oor 3 fan dimbalee la ko yow sama yoon di sama pap. Ousseynou ne Asan, dinaa oor 3 fan dimbalee la ko yow sama mag, sama yoon ci sama yaay. Ñu teg ci 3 fan, xale yi wér. Façon ngi jaamu Yàlla la bu nit ñi xamul, mooy li ñuy wax nisir, nisir ci sax. Am soxla su la ñaar mbaa tiis wu rëy, nga ne bu ma ci Yàlla xettale dinaa def nangam, jaamoo ko Yàlla. Yàlla bul wax nag ne nangam jooju dinaa ko defal a Nafisatu hadiya. Lu soxla sa rëy rëy ak lu mu tiis tiis dina faju, dañuy bañ nag mu faju nga trahir. Yaay seet nag lu sa xol antan ak lu la soxla si jaral, nga ne sama soxla sii de, su ma ko Yàlla fajalee dinaa fa 10 dërëm joxeel ko Nafisatu adiya, wala 100 wala 1000, foog soxla sa faju. Yàlla dogal xale yi wér. Bi xale yi wéree, Aliyin xëy oor oor ba ngoon. Asaabu Rasulullah yëpp nag moo ci gën a néew wërsëg. Jant so amul lu mu dogoo. Mu oor, Asan oor, Useynu oor, Fatimatu oor. Ñoom ñett ñëpp ñu oorandoor, jant so amuñu lu ñu ndogoo. Téere yi ne nañu soxna si sonn na ba am ñeenti mburu. Du mburu yi lakk ci fuur, day niroog mburu yi fufu. Sonn na ba amas ñeex tëmbal ko ca. Benn pour jëkkër ji Aliyin, benn pour moom, benn pour Asan, benn pour Ousseynou. Ba ñu sëlmalee timis ba raxasu jegeñ ndab la. Benn yittim ñëw, jirim bu amul baay taxaw ci bunt ba. Woy ñaari woy ne néeg bii day dañuy askane ñi fi dëkk ne ñu ngi jóge ci ki gën ci mbindeef yi. Jëmma ngi ju am ñaari doomam ak jabaram nar a diñe di saraxu ñeenti mburu yu mu ndogoo. Aliyu daal di woy Fatimatu ne ko bu ñuy joxeñ ne bi yaa tax yaa jóge ci moom, loo xam ci li waa ji wax. Mu woy tontu ko ne ko maa jur gune yi te yaay sama borom, kon wocc ndab li jox ko.
Di jox ko ndogu wu ñu fajar jot, amuñu lu ñu xëdd, ñu wooraat ci ëllëg sa. Demaat ba timis, ñu jaaraat fa ñu jaaroon, toog ba composé pour ndogooti. Benn miskin ñëw. Bu njëkk yatima ñëwoon, tey miskin a ñëw. Wax wax bu mel ni ba waaja waxoon démb. Aliou waxaat lu mel ni la mu waxoon ndaw sa. Ndaw sa tontooti ko lu mel ni la mu ko tontu woon. Ñu defaat nañu defoon, rocci ndogu la joxe. Gaa yi ndogu wu ñu xëddu ñuy 2 jours. Misir bi dafa nekkoon nisil iltisaam. Nisil iltisaam mooy loo xam ne amul droit doggante ko. Troisième jour ñu or ba jant bay so. Ba ñu composé la ñu defoonati. Benn asir ñëw. Asir mooy prisonnier bu ñu libéré, ne ko utul loo jote sa bopp. Jaar fa ñaari gaay, gaay yoo leen démb. Góor gi waxaat soxna sa loolaati. Soxna sa tontuwaat la mu tontu woonati. Ñu rocci ndogu la jox ko gaay waajaati. Trois jours yi mat, waaye ba fajar dee xar, Aliyu xëm, Asan xëm, Useynu xëm, soxna si xëm. Jibril ba ci asamaan juróom-ñaar indi benn ay joxal bi kër gi. Yàlla ne ko kër gi de, ñi ko dëkkee ay gor la ñu, yuufuuna bin nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Ba tax na wa yut'imuuna taama, seen ndogu la, ndogu la bés bu njëkk ba ñu jox ko yatiiman, ci ëllëg su jox ko asira, ci ginnaaw su ñu jox ko miskina. Te it innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wa laa shukuuraa, innaa naxaafu min rabbinaa yawman abuusan qamtariiraa. Moo taxit fa waqaahum llaahu sharra zaalika al-yawm wa laqaahum nadratan wa suruuran wa jazaahum bimaa sabaru jannatan wa muttaki'ina. Ali moomu la Alaaji Malik wax ne moom lay quatrième tagg gi, mooy rakki nabi, di jàmbaar ja, di gore ba. Nee na kuy saaba maa la gën nag, kuy saaba maa la gën baay bu ndaw, kuy saaba maa la gën goro, kuy saaba maa la gën jabar, kuy saaba maa la gën ay doom, kuy sama mag Muhammadu Rasulullahi, kuy sama baay bu ndaw Amsatu ma dee ci Uhud, kuy sama jabar Fatimatu bint Rasulillahi, kuy sama taaw Asan, kuy sama caat Useynu. Wa tilka al-quraa ahlaknaahum lammaa zalamuu wa ja'alnaa lil muhlikihim maw'idan. Wa iz qaala Muusaa li fataahu laa abrahu hattaa balagha majma'a al-bahrayn aw yabluga falamaa balaghaa majma'a nasiyaa huutahuma wattakhadha sabiilahu fil bahri saraban falammaa jaawazaa qaala li fataahu aatinaa ghadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haazaa nasaban. Qaala ara'ayta idh awaynaa ilaa saxrati fa innii nasiitu al-huuta wa ansaanii shaytaanu illaa yaqulu wattakhadha sabiilahu. Qaala maa kazaalika maa kunnaa nabghi fartaddaa alaa aasaarihimaa qasasan fawajada abdan min ibaadinaa aataynaahu rahmatan wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Qaaluu yaa Muusaa hal attabi'uka alaa an tu'allimani mimmaa 'ullimta rushdan? Qaala innaka lan tastatii'a ma'iya sabran fa kayfa tasbiru alaa maa lam tuhit bihi khubran? Satajidunii inshaa Allaahu saabiran wa laa u'siisu laka amran. Fantalaqaa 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 hattaa izaa rakibaa fii safiinatin kharaqahaa qaala kharaqtahaa litughriqa ahlahaa laqad ji'ta shay'an nukraa.
Sunu mbokk auditeurs yi nag, xam ngeen ni fii lan leen di tàggoo nag. Lii lan leen jëlle woon ci groupe Kaay Baax ci guddi ga xam ni moom la Alxaaji Ibrahima Sakho doon firi, di nettali waxu sang bu baax ba tëdd ca Tiwaawan, Cheikh Sidi Alxaaji Malick, di nettali waxu Alxaaji Abdul Aziz, xalif général Tijani, di nettali waxu magam ju baax ji, Alxaaji Mansour. Guddi Kaay Baax ngoog.